Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، آمين. أما بعد، bokki jullit yi, bokki taalibe yi, am di jàmm yi, mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen daan nuyoo, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci darsu tafsir bii nga xam ne baaxoo nañ di leen ko indil semaine bu nekk benn yoon. Tey la ajjuma, tolloo ak 27 ci weeru diggiw tabaski ci atam 1444 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloo ak 15 ci weeru juin ci atam 2023. Tey nag ñu ngi war a commencé ci aaya 282 ci suutul Baqara, mooy aaya 282 ci saaru Baqara, di yaa ayyuha allazina amanu isaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu. Baaxoo nañ nag bala ñoo dugg ci darsu bu bees bi, ñi dellu gannaaw tuuti ci darsu bi ko jiitu. Jàngoon nañ foofa aaya bi nga xam ne ñu bari nangu nañ ne moo mujj wàcc ci alquran, di wattaqu yawman turjauna fiihi ila Allah. Bi aaya bi wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle ne nañ ko def ci diggante aaya ji nga xam ne mooy jàngale riba ak la ca aju, ak aaya ji nga xam ne mooy jàngale bor ak la ca aju, maanaam lépp ak la ca aju. Ndax lan? Ñi nga xam ne ay lekkkatu riba lañ, ñi mën a jàjju ci aaya ji ba dootuñu lekk riba, ñi dellu gannaaw ci lekkam riba. Waaye itam ñi nga xam ne dañuy leb, ñi xam ne bor boobu dañ ko war a fay ak lum yàgg-yàgg dañ ko war a fay, buñ ko fayutit bu ëllëgee danañ ko fay, te bu boobaa dafay gën a métti. Aaya boobu nag mi ngi wax naan na ngeen ragal bés bi nga xam ne dañ leen ca delloo ca Yàlla ca suñ boroom, te mooy yowmal xiyaam, wala moo ñu wala boog ñu ne mooy bésab dee. Bés bu jara bàyyi xel la, te bés boobu bu ñëwee képp koo xam ne defoon na ak lu mën a def rek, buy lu baax wala muy lu bon, danañ ko ko matalal, dañ ko ko fay fay gu mat. Bu fekkee lu baax la defoon, Yàlla fay ko fay gu rafet, fay gu baax, fay goo xam ne dana ca bég. Waaye bu fekkee safaan ba la it te Yàlla jéggulu ko, Yàlla dana ko fay ab safaan bu tolloog lam defoon. Ndax kat ñi nga xam ne ñooy ñëw ca bés booba, Amu ca kenn koo xam ne ku ñuy Yàlla dana ko tooñ dara bay wàññi ay xiiwam wala muy yokk aw ñaay ay ñaawteefam. Buur ne yaa ayyuhal lazina, e yéen gaa ñi nga xam ne amanu gëm ngeen Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm alquran, isaa tadaayantum, bu ngeen di leblante, bu ngeen di jëflante bi day ni ci bor lu mel ni salamle ak xiraab, bu boobaa mu ne ilaa ajalin bu jëm ci dikk musamman bu ñu xam, musamman bu ñu tudd, faktubuuhu bind leen ko ngir dëgëral la nga xam ne mooy jëflante ga, waaye itam ngeen jeñ ak xëccoo wala ak werante ca bu ngeen àggee ci war a fay bor ba, bu kenn wax ne man de dañ maa xañ sama xaq. Ki leble bu mu wax ne man li ma leble woon ëpp na lii, waaye kii fay itam bu mu wax ne man de liñ ma fayeeku ëpp na liñ ma lebaloon. Bu boobaa nag wal yëktub na bind téere bor boobu baynakum seen diggante kaatibun aji bind joo xam ne dana bind bor ba bil xadli cig maandu, na ko bind cig maandu ba bum dolli dara ca alal ja li lor kii fay bor bi, wala muy dolli dara ca dat ba bay lor ki nga xam ne moo leble, wala muy wàññi dara ca alal ja bay lor ki nga xam ne moo leble ba tey. Mu ne daal lépp loo xam ne ñu ngi koy jëflante ci diggante nit ak moroomam ci wàllu bor, nañ ko bind, mbind moo xam ne mu leer lay doon. Ñu seet ku mën a bind, ku maandu, mu bind ko ci maandu, bind jox ki nga xam ne mooy leb, waaye mu bind jox ki nga xam ne moo leble, ku nekk denc. Ñi daal di date joxe dat boo xam ne buñ ca àggee lañ war a fay bor ba, loolu yëpp ñi bind ko daal di denc. Loolu digle suñ borom la, kon nañ koy jëfee ci bu ñuy leblante. Yàlla mu ne wala yaba bum terewu, wala yaba bu mu bañ, kaatibun aji bind ji, an yaktuba ci mu bind, saa woo xamee ne xooxeef na ko jëm ci bind, na bind ci maandu, kama allamahu, comme nim ko xamalee allahu Yàlla, ni ko Yàlla defee, ni Yàlla defee ci moom ngëneel ba mu mën a bind, ñi woo ko pour mu bind. Bu boobaa na bañ a nay ca lam man te mooy bind, bu mu ca nay ba bay terewu ci ñàkk xuy ji wala muy bañ ca lañ koy bindloo. Fal yaktub, na bind moom aji bind ji, wal yumlil, na fite, na fite ki nga xam ne mooy bind, allati ka nga xam ne alayhi war na ko alxaqu bor ba, ki nga xam ne moo gàddu bor bi nag na fite kiy bind ne ko man kat leb naa ci diw mii nangam ju toll ci nangam, dat sangam lañ waxaale man ak moom, buñ ta àggee pour ma fay ko ko. Bu boobaa na ko bind comme ni mu ko waxee noonu, ndax kooku nga xam ne moom moo yor bor bi, mooy gàddu bor bi, moom la ñuy seede. Bu boobaa bu saxalee li nga xam ne moom la gàddu rek, nit ñi danañ ca xamee lim gàddu. Wal yattaqi, na ragal nag Allaha Yàlla, rabbahu boroomam. Léegi nag bind bor, bind dat baag yépp dafa nekk loo xam ne lu war la. Ci jamonoy Umar ibn Xataab dafa am koo xam ne dafa leblante woon ak kenn, ñi joxante dat, dat ba mooy weeru muharram. Bi nga xamee ne xàgg nañ ci weeru muharram bam jeex, waaye faytuwul bor ba, mu daa borom bor ba daa ji dem laaj ko borom maam kiñ lebal nanguwut a fay.
Mu daal di ko kalaame ci Omar ibn Xataab radiyallahu taala anhu. Biñ demee ba ci Omar, ñu won ko mbind ma muy weeru tam xarit. Waaye nag la ko ci jaaxal mooy xamul tam xarit gi jàll la wala gi jublu si. Mu am gag ci loolu. Gag boobu nag moo tax mu ne nañ dat nañ jël, nañ commencé nag di def taarix ci suñuy jëflante. Ñi daal di tànn taarix ba mu tolloo ak gàddaay Yonent sallallahu alayhi wasallam. Biñ ko seetee mu tolloog daal bésab gàmmu, muy 12 fan ci weeru gàmmu. Bu ko defee ñi daal di ne comme daal weeru tam xarit mooy wi nga xam ne moo njëkk ci weeru atam jullit yi wala atam weer wi. Bu boobaa kon nañ jël weer woowu mooy premier weer ci atam weer wi. Bu ko defee ñi daal di jàpp loola ba tey jii nii ñi koy jëfee. Wax nañ ne sax ki doon wax Muammarul Gaddafi radiyallahu taala anhu andi woon na bor boo xam ne moom tamit andi woon na taarix boo xam ne mi ngi ko doon taarix ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baxi gàddaay ga, waaye boobu moom siiwut, ñu bari xamuñu ko. Loolu daal ci la Yàlla ci lañ dëgg ba daal di commencé def taarix ci suñuy jëflante. Kon nag nañuy bind dat yi, nañuy bind bés yi, nañuy bind at yi, bind weer yi it. Bu boobaa du am benn werante. Wal yattaqi na ragal Allah Yàlla rabbahu boroomam, te dicté ga muy dicté la nga xam ne moom moo aju ca bor baag dat baag la ca aju yépp, na ca ragal Yàlla. Wala yabu xas bu mu wàññi minhu tukkee ca bor ba say an dara, wala muy wàññi dat ba, wala sax mu tey yokk dara. Fa in kaana ndem nekk na allati ka nga xam ne alayhi war na ko alxaqu bor ba safihan di aji dese ci xel, wala mooy koo xam ne yàqkata ba alal la, boo ko joxoon tey alal ju bëri mën na koo tasaare ci 3 fan te du xam sax fu mu ko dugal. Aw da'ifan wala muy aji lompoñ ba mënta fite ngir ndawe goo xam ne ndawe na ko, wala boog mage goo xam ne mage na ko. Aw laa yastatiu wala sax mënut an yumil la ci mu fite huwa moom ci boppam ngir muuma bu nekk ci moom, wala mu réere, wala boog muy lang, muy wax lang woo xam ne mënuñ cee déggante ak moom. Bu boobaa fal yum lil na fite waliyuhu kilifaam, muy aji méngoo ji mbiram, moo xam baayam la wala nijaayam la wala mbokk mu ko jege la moo xam ne mën naa fite moom ci boppam. Bu boobaa kooku mooy fite bor ba de, waaye nag na ko fite bil hadli ci maandu. Wastashidu na ngeen seede loo bu ngeen di bind bor, shahidayni ñaari seede min rijaalikum tukkee ci seeni góor, nañ nekk ñoo xam ne dañoo mat mukallaf, maanaam baalix nañ, waaye itam nañ nekk di ay jullit, waaye itam nañ nekk di ay gor. Nga déggee ca ne ki nga xam ne matul mukallaf du mën a seede, naka noonu ki nga xam ne duhut jullit mënta seede jullit ñi, ki nga xam ne duhut gor it mënta seede ñii daal dañoo manqué ci seede. Bu ñuy seede nañ moytu ñii mu tudd, ki matul mukallaf, ki nga xam ne duhut jullit ak ki nga xam ne duhul gor. Fa in lam yakuna ndem nekkuñ ñoom ñaari seede yi rajulayni di ñaari góor, bu boobaa nag fa rajulun nañ tànn ak góor wamra ataani ak ñaari jigéen ñoo xam ne dañ leen seede, mi man ñu bokk ca ja nga xam ne tar daw na danañu gërëm leen ci jikko ak ci dëggu ak ci ragal Yàlla, mene shuhadaa ci seede ya. Bu fekkee ne dañoo seet ci jigéen ña ak ca góor ña ñoo xam ne ñu dëggu lañ ci seen wax ak ci seeni jëf, naka noonu itam ñu maandu lañ ba duñ lor kenn, te itam ñu ragal Yàlla lañ ba duñ wax loo xam ne amut.
Ñooñ daal ñoo doy seede. Li tax nag ñu ne ñaari benn góor ak ñaari jigéen lañ ci jullu mooy an tadilla ba sànq, an tadilla ba fàtte ihdaahuma kenn ci ñoom ñaari jigéen ñi, fa tuzakkira mu daal di fàttali ihdaahuma kenn ci ñoom al-uxraa ka ca des. Ñaari jigéen ñi lu tax ñu leen di tànn, jigéen dafa yomb fàtte. Bu fekkee ne diir bi dafa yàgg, kenn ci ñoom bu fàttee keneen ka mën koo fàttali, moom lañ ci jublu. Wala yaba, waaye bu mu bañ nag, wala yaba bu mu gàntulu, wala yaba bu mu terewu. Ashuhadaa way seede ya, isaa ma duu saa woo xamee ne xooxef na leen jëm ci yulli seen ak seede ak joxe ko, nga xam ne bor bi ba jëflante bi àgg na ci mbiram yoon, buñ leen xooxee nag ci yoon nañ dem xuy ji daal di seede, te bu ñuy seede nañ seede la nga xam ne mooy dëgg. Wala tas amu bu leen yokkat nag yéen jullit ñi, an taktubuhu ngeen bindu ko, ci ngeen bindu ko muy bor boobu nga xam ne moom ngeen jëflante, saxiiran muy loo xam ne lu ndaw la ci bor, aw kabiiran wala muy loo xam ne lu mag la ci bor, muy bor bu ndaw ak bor bu mag, lépp daal lu mu ci mën a do na ngeen ko bind, bu leen ci tayal ba ñàkk koo bind. Bu ngeen koy bind itam na ngeen ko bind ilaa ajalihi, mu jëm ca ba ca bés ba nga xam ne mooy data fay ba, mooy bés ba nga xam ne bu ñu waxoon ne 3 weer la, 3 weer yi jeex na, wala bu ñu waxoon ne at la itam at ma jeex na. Bind googu nag moom luñu Yàlla digal, moo tax mu ne saalikum, seen bind googu ngeen bind bor yi mu nekk loo xam ne lu wér lay doon, aqsatu moo gën a maandu xendallaahi fa Yàlla, wa aqwamu taxit moo gën a jub li shahaadati ci seede. Mu ne bor yooyu buñ mos a tayal ci bind ko, moo xam bor bu rëy la wala bor bu ndaw, buñ koy bind nañ ko bind ba bindaale dat bi nga xam ne mooy data fay ba. Yàlla nag di ñu xamal ne bind googu ñuy bind bor yi moo gën a maandu foof fa suñ boroom di Yàlla, te itam moo gën a jub ci seede. Ndax bu fekkee ne dañoo xutan ay seede waaye dañoo bindoon teg, bu seede yi ñëwee xuutee ak mbind ma, dañuy bàyyi seede yi jàpp ca mbind ma. Moo tax mu ne wa aqwa moo gën a jub li shahaadati ci seede, wa adnaa te moo gën a jege itam, moo gën a jege allah tartaabu ci ngeen ñàkk sikk. Bu boobaa bu fekkee ne kiñ lebaloon dañ koo bindaloon jox ko mu denc, ki leble woon ñi bindal ko jox ko mu denc, ñoom ñaar ñi indi seen bind yi daal di dëppoo. Bu boobaa seede yi ñëw xuuteeg ñoom, dañuy bàyyi seede yi fële te jàpp li nga xam ne moom la ñu bind, ndax loolu sikk dootu ca nekk. Illaa an takuna, lu dul mu nekk nag tijaaratun di commerce moo xam ne xaadiratun aji teew la. Tijaaratun bu fekkee ne warshu la, tijaaratan bu fekkee ne xafsu la. Illaa an takuna, lu dul mu nekk nag tijaaratan di am commerce moo xam ne xaadiratan aji teew la, nga xam ne tuddiiruunahaa da ngeen ko wëndeel baynakum seen diggante. Bu fekkee ne njaay mu teew la, nga xam ne dangaa ñëw ma ne la lii laay jaay, nangam laa koy jaayee, ñi waxaale ba juboo nga fay ma, ma jox la li nga xam ne moom li nga mooy li ñu waxaale. Bu boobaa ma mu ne mën nañ koo ñàkk bind. Moo tax mu ne illaa an takuna, lu dul mu nekk nag tijaaratan di am commerce moo xam ne xaadiratun aji teew la, tuddiiruunahaa nga xam ne da ngeen ko wëndeel baynakum seen diggante. Fale sa dédd nekk xalekum di war leen junaahun bakkaar allah taktubuha ci ngeen bind ko, ci ngeen ñàkk koo bind. Buñ ko bindut bu boobaa bakkaar mën na caa ñàkk a nekk. Waaye nag buñ ko seetee ci suñ jamonoy tey jii nii, mbooleem réew yi nga xam ne réew yi mag lañ, jaaykat yépp la ñuy jaayee dañ koy bind, moo xam lu tuuti la wala lu rëy la. Dem na ba àgg ci ñun suñu réew yi nga xam ne ñu néew doole lañ sax, ñu bari dañuy bind la ñuy jaayante ak ña ñuy jëflanteel, moo xam lu tuuti la wala lu rëy la, lépp dañ koy bind, ndax mbind moo gën a wóor. Wa ashidu, na ngeen seedalu, na ngeen xut seede, isaa tabaayaatum, bu ngeen di jaayante, bu ngeen di jaayante lu mel ni pàkk, maanaam ab terrain, Wala ngeen di jaayante mel ni oto wala kër wala yu mag yooyu, mu ne na ngeen wut seede. Wala yudaara, bu mu lor, kaatibun, aji bind ji bor bi, bay wàññi xaqi ki nga xam ne moo leble, wala muy wàññi xaqi ki nga xam ne moom lañ lebal. Wala shahidun, du caageen aji seede itam di lor ki nga xam ne moom, di lor ki nga xam ne moom lay seede ci wàññil ko xaqam, wala muy yokkal, wala mu koy yokkal loo xam ne duur xaqam. Yàlla nag mu ne wa in tafaalu, bu fekkee ne def ngeen loolu mu tere leen te muy seede loo xam ne tegu leen ko ci dëgg, wala ngeen yokkal borom bor bi wàññil, wala ngeen yokkal ki nga xam ne moom lañ lebal mu war a fay lu ëpp lam leboon. Mu ne bu fekkee def ngeen loolu, fa innahu, naka def googu day fusuuqun ak gën a topp la bikum ci yéen. Wattaqu, ragal leen allah Yàlla ci topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Wa yuallimukum, dana mu xamal leen allahu Yàlla. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lu ne. Yàlla def na lépp loo xam ne min ci kaw suuf rek la ca gën a rëy ci teraanga mooy xam-xam. Maanaam lépp lu Yàlla bind la ci ëpp teraanga, teraanga yépp la ci gën a rëy mooy xam-xam. Te xam-xam Yàlla mu ne bu ngeen ragalee Yàlla ma xamal leen. Lañ cey mën a déggee mooy lépp lu nekk ci kaw suuf ci teraanga xam-xam moo ci ëpp, xam-xam moo ci gën a rëy. Te xam-xam Yàlla wax na ne boo ragalee Yàlla ma xamal la. Kon daal lañ cey déggee mooy lépp luy teraanga, lépp lu baax, lépp loo xam ne moom mi ngi nekk ci suñ borom rek, buntu ba la koy tijji mooy ragal Yàlla. Kon nag nañ ragal Yàlla, ñu ngi leen di dénk ragal Yàlla gannaaw buñ ko dénkee seen bopp, gannaaw buñ ko dénkee suñ bopp bokk. Ñu ngi xamale fii suñ darsu bi, di leen jox dig daje beneen ajjuma wala beneen yoon. Ñu ngi ñaan ci suñ boroom, ñu ngi jublu tabaski, yal na Yàlla jàppandal lépp lu ci aju, yal na Yàlla jox ñu luñ jëndee tabaski, Yàlla bu ci benn bor bokk, lépp Yàlla na nekk loo xam ne ci ay xéewal lay bàyyeekoo ci suñ boroom. Yal na Yàlla dimbale ñëpp bañ tabaski nañ bëgg a tabaskee. Ñu ngi jublu it nawet, yal na Yàlla indi ko ci jàmm, Yàlla jàppandal ñu lépp lu ca aju, moo xam tool la wala engrais la wala jiwu la wala njëfanu la wala daxaba la ak lu mën a do nga xam ne dañ ko soxla ci nawet bi, yal na Yàlla jàppandalal ñu ko. Waaye itam ñi ci magasin yi di jaay it, yal na Yàlla may leen njarte mu bëree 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 bëri ba seeni soxla bu mu taxawaalu. Waaye nag yal na Yàlla tënk ñu ci la nga xam ne moom la bëgg ak lam gërëm. Yàlla musuñ ci lépp loo xam ne daf ñuy lor wala boog ñu see loroo. Kii leen doon defal tafsir bi seen mbokk la, Oustaz Cheikh Ndiaye Taïba Niaguène. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.